Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ñoom ñëpp ndigalu Sëriñ Modou Dramé moomu moo ñu indi di ànd nag suñu siyaare boobu di def tawasul ci ku baax alayhi salaatu wasalaam ak Cheikhul Khadim mi nga xam ne tey moo nu fi dajale. Nun ñëpp nu bokk jël nuyoo boobu ak ñaan gi, ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nekkal fi Cheikhul Khadim, Yàlla noonu ko fi Yàlla bàyyi lim bu raw leen yéene ci moom. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Yàlla mën na ko. Moom Sëñ Muntaxa mii, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi diir bu yàgg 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 ba lim sémb lépp mat, ba mu def leneen lu mu sémbagul dañ ànd ci. Yàlla mën na ko, te moom it ak mbaaxam loolu jomb. Kon lu ñuy suñ wàll mooy yéene ak ñaan. Noonu lañ koy ñaanalee kilifa gi xam ne moo nu yebal, moom itam di sunu bàyyi Alxaaji Modou Dramé, nekk tey jotaay Sëriñ Bakacar. Waaye du yem ci ñoom ñaar, dañ koy yaatal ci fu kilifa dina nekk jiite ak njaboot. Mu mel ni loolu mooy nuyoo bi. Nu ñëw nag ci jéem lu ndaw lu rëy, lu ndaw ci nun ñi ñu ko sant, sant nu ko ci ku rëy, muy diggante ñaari jëmm yi, muy Cheikh Moussa Dramé ak Cheikhul Khadim. Question la buñ laaj, waaye li ñu ci gën a ñor, bu nu jëlee jotaay bi ni mu demee, makkaan mu nekk dafa am maqal, maqal bu nekk am makkaan. Li kulli makaalin maqaalun wa li kulli maqaalin makaanun. Te xat na, jotaay bi yàgg na, ite yi bari na, guddi gaa ngi dem. Kon dañu di benn xaayida, benn tënk. Bu fekkee dañoo wax kan mooy Cheikh Moussa Dramé, du mën a gudd. Buñ ko bëgg a dalee ci maamam akum njàngam ak fam jaar lañ ca xam ba balaa muy egsi fii ñu doog a dugg sëriñ bi, amaan na du fi xej. Waaye buñ la bëggoon wax kan la moom balaa muy xam sëñ bi, waajuram mi ngi tudd Idrissa Dramé. Ku ñuy wax Samba Xoroja mooy waajuru kooku, ku ñuy wax Xusay mooy waajuru kooku. Ñoom ñëpp ay nit ñu baax la leen xamoon démb ak alquraanu karim. Mu ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Kër Gata. Moom lañ jàng ci sunuy waajur. Kër Gata nag man demaguma fa, waaye ci goxu Kaffrine la nekk. Xaw ma dëkk baa ngay dund wala dëkk ba dundatul. Waajuram wu jigéen tudd Soxna Rahmatullahi Cissé. Kay waajuram moom di Sëriñ Wanaar, muy Daaru Wanaar gee ngeen xam, muy gog maam Aliou Seck. Wanaar gu mag dend ak moom, foofa la Soxna Rahmatullahi Cissé dëkk. Kooku muy waajur wu jigéen wu Sëriñ Moussa. Mi ngi feeñ ci booru 1850 51. Dal jàng, ay waajuram jàngal ko ba mu xam lu bari ci ñu waaxu rek, bañ a daagu ci fi jëm si, ba nekk koo xam ne bokkoon na min abaqiri zamanihi, ci ñi gënoon màgg ci xam-xam ci Saalum gi ci yooyu jamono. Ñëpp xamoon nañ ne ca la bokkoon. Muy dund ci loolu, di jàng, di jàngale. Mu jóg njàngam nag, mu nekkoon ci genn kilifa ca Port Ndramé, ñu di ko wax Maam Ma Paate Dramé. Maam Ma Paate moomule moo ko mujjee, mu nekkoon jawrinam ba mujjoon yor daara ja ba am ngërëmam, ba mujj ñu di ko wax Moussa mu Ma Paate, Moussa Dramé mu Ma Paate. Loolu moo indi turu Moussa Paate. Waaye baayam, waajuram bu góor tuddul Paate, waajuram bu góor mi ngi tudd Idrissa. Maam Ma Paate Dramé ca Mor Port Ndramé moo mujj ci njàngam, mu tàggatu ca moom Ba yor daara ja, liggéey ba mu gërëm ko, ba mujj dongo yi di ko wax Moussa mu ma Paate. Te am suñ benn maam bu ñuy wax Madické Dramé, mu jox ko bis addiya, laaj ko ne ko damay am lu may seet. Bi Yàlla dogalee bi mu ko posé question boobu ne ko dafa am lu may seetlu, bi mu xëyee mu ne ko man de li ma gis xaw ma ko, waaye nag mën naa la koo waxal. Gis naa daal jenn jëmm ju toog ca asamaan su ñeenteel, nga mu toog ci benn gàngunaay, nga toog ci ronam, mu ñaanal la ba noppi laxas la meteel. Meteel xam naa yéen mooy kaala yu xam naa, laxas ko kaala. Mu ne ko kooku lay seet de fu mu ne, mu ne ko xamaguma ko. Yàlla dogal booba nag ak njabootam, Sëriñ Mor Bodé mi taaw ak Sëriñ Baabu mi ci topp, ñoom ñëpp booba ay ndaw lañu ci saahir, ñi ngi ci daara ji di jàng, ñibbiseeguñ. Sëriñ Baabu mi nga xam ne mooy ndaw topp ci Sëñ Mor, gannaaw boo xamee ne sëriñ bi ñibbisi na, moom ñu ngi leen fekk daara ji, te ku ne xamoon na diggante sëriñ bi ak tubaab bi li nekkoon sababu ñu génne ko. Bi mu ñëwee Sénégal itam, te foogoon ne la ñuy défendre mën nañ koo téye, ba mu ñëwaatee lañ doon bañ ñoom nasaraan bi ak noon yi, loola gën a yokk. Loolu di 1902, ci lañ ko jëlaat immédiatement, transféré ko, yóbbuwaat ko Mauritanie. Loolu di 1902 jàpp 3. Ci 1903 ji nag jàpp 4, boo gisee nag may wax ñaari dat yi, mooy li ñu xam ci moom, mag ñi ñu ko jàngal baaxoo yoon di bind ay date ak weer. At mañ xam lañ xam, waaye buñ la bëgg a wax ne loola ba nga nekkoon 5 weeru sàngam 1900 nangam, amaan na nu juum. Te koo xam ne li nga wax ci moom, li nga bëgg a wax ci moom, xam ko te muy dëgg, mënoo koo jeexal, jarul sosal. Dañ ci ñëw léegi. Sëñ Babou Bodé moom boobu mi ngi toll ci 19 ans, man amagul 20 ans, moo jógee daara ja, dégg na sëriñ bi jàll nañ ko gànnaar, mu ànd ak genn góor gu sant Njaay gu ñuy wax Maam Omar Njaay, mi ngi dëkkoon Ngàmbi gii ci suñ gannaaw balaa nga dem Caare. Sëriñ Babou moomu ànd ak góor gu ñuy wax Omar Absa Njaay. Da ngeen ñoo laaj nag kan mooy sëñ Moussa digganteem ak Sëriñ Touba, loolu lañ leen di indil. Bi Yàlla dogalee mu dem ci lu gudd, fekk sëriñ bi bi muy wax Seexul Xadim jaar na ci yu bari yoo xam ne du jar tey di tul seeni tur, ndax njaboot gaa ngi fi, du jar ñu la jaar na ci diw sàngam, jaar na ci diw sàngam. Bi muy def recherche de xool sa kan mooy Sëriñ Touba ak fu mu ne, jaar na ci ñu bari, waaye du jar tudd seeni tur. Wa kafaa billaahi shahiidan, Yàlla xam na. Bi Yàlla dogalee nag mu wër ñooñu te gisul sëñ bi, Sëriñ Baabu moomu di doomam ñu ndaw, amagul 20 ans mbaa ca lay toll, Yàlla baaxee ko mu dégg na sëriñ bi ñëw na waaye jàlle nañ ko gànnaar. Sëriñ Baabu moomu ànd ak góor gu ñuy wax Omar Absa Ndiaye, maam la ci nun, mu ànd ak moom dem gànnaar, fekk fa sëriñ bi. Moom Sëriñ Baabu dal di ko jox boppam. Ba mu ko joxe boppam, sëriñ bi nangul ko ko, ne ko ana sa waajur? Mu ne ko mu nga fa. Mu ne ko damaa bëgg nga dellu wool ma ko. Sëriñ Baabu jóge war gànnaar, moo xam nu mu ñëwee te booba waruwaay yombul, defaat yitteem ba ñëwaat Saalum. Booba nag sëriñ bi ñëwagul Daaru Pakacaar, ma nga ca parc gële ca booru Daaru Salaam ca gannaaw Ñooro. Bi Sëriñ Baabu ñëwee ne ko man de damaa demoon gànnaar fekk fa Sëriñ Tuubaa siyaara ji ko, jox naa ko nag sama bopp, waaye moo ma yebal ne naa la woo nga wuy ji ko. Te booba cetul baraxlu la, koor di bëgg a teru. Cheikh Moussa ne ko dégg naa ndigal li, dinaa ko jëfe. Sëriñ Baabu ne ko kon baax na, man loolu la ma yónni woon.
Te mooy waajuram moom. Cheikh Moussa ne ko dégg nga, dégg naa, dégg nga li ma wax, di nga ko jëfee. Mu ne ko kon damaa bëggoon a dellu. Mu ne ko déet, darajaay ndaw luy yónni te lañ ko yónni amul ngànt moo di yóbbaale ko, te koor neexu la doxee, kon muñal ba koor jeex. Sëriñ Baabu toog xaar ba koor jeex, bañ julli ba ci suba ga, ba ci bisu julli ga, moom sëriñ Moussa mu ne leen man de dafa am jëmm ju mu doon wër di ko nekk lool, te ñëw na. Ba mu ñëwee it woolu na ma. Babacar mii de moo fa demoon, moo ma woo, nee na naa ko wuy ji. Maa ko waxoon nag ne ko doxub koor yombul te barab ba jegewul, te dara jaay ndawul luñ ak luñ gàntuwul mooy yóbbuwul lañ ko yónni. Wax loolu ci jullekaayu korite bi. Sëriñ bi départ ci korite gi ànd ak moom ak sëriñ Baabu ak sëriñ Mor Bodé ab taawam, ñu xuus jëm gànnaar. Ci gàttal, bi Yàlla dogalee nu egg guddi gi nga xam ne ci lañ war a egg, man sama waajur samp naa kër ci kanamam, kon xam naa ci moom dara. Moo ma jàngal alxuraanu karim baa siin mii mara ba ma mën cee wax lu bari lu ma gisul. Xam na loolu laa ko mën a waxee. Moo ma dalal jàng ba ma mën a wax ci alxuraan baat yu bari te du ma ko gis. Moo ma dalal jàngit ba ma mën ci bind lu bari te du ma ko gis. Samp naa kër ci kanamam itam, te lu ëpp ci li ma dégg di la ko wax, moom ak ay kilifaam ñoo ma ko nettali. Te yabunu sëriñ Touba mbaa sëriñ Moussa ba di ko sosal, xeebunu leen nit ba di leen wàññil. Bi Yàlla dogalee nu ànd dem, Cheikh Moussa guddi gi mu war a àgg mbaa suba la ji mu war a àgg, ñoom mag ñooñu àndoon ak ñoom, man waajuru sama baay ak sëriñ Babou Bodé, dañu wax ne guddi gi Cheikh Moussa war a egg fekk sëriñ Touba gànnaar ca barab ba ñuy wax xomaak, sëriñ Touba dafa tàllu li ñuy wax naarul xira, dal yi dalu daara yi, mu def fa safara. Ñu ne leen safara, mu ne nañ fi taal muy leer. Su fekkee ñoom dañoo agsi guddi, ka leen njëkk a gis na leen àggale moom fam ne. Ñu taal safara. Léeg-léeg benn waay ñëw ne Cheikh Moussa Dramé ak seegul, ñu ne déedéet, mu jàll ci beneen barab ba Yàlla dof mu egsi, ñu àggale ko ci sëriñ bi. Mu dal di ko wax sababu li ko indi, mooy woote boobu sëriñ Babou Bodé woosi ko gannaaw bu mu demee, ak wuysi gi ak li waraloon gàllankoor bi ba tax gaawuloon a ñëw ca woowale weer. Sëriñ Tuubaa ne ko Moussa de yow ñépp ñoo ma wut si, waaye yow maa la woo. Ñun nag foofu dinaa fi def benn point bu gàtt, mooy ñëwuñu pour jaayu. Mbakke Mbakke yaa ngi nii toog, sëriñ Tuubaa yi, ñun jar nañ ba pare, bagage yi Sëriñ Tuubaa lanu jar nañ ba pare, jaayootunu, kenn mëntunoo jënd. Kon waxuñu ci Moussa dara ngir réyal ko, waaye dañu xam ne mënee su la wax Moussa mbaa kudul Moussa ba ca maam Cheikh Ibrahima Fall te duwul rek Sëriñ Tuubaa ngay wax pour ñu dégg la, lépp sëñ bi la. Mu ne ko Moussa, yow de ñu bari ñu ma wut si, waaye yow maa la woo. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko lu la taxoon a jóg? Mu ne ko su ma ko sañoon dañu la fii nga nekk. Sëriñ Tuubaa ne ko léegi nag ba loolu fàttee, mu ne ko ma topp la topp takk neer ak morom. Bàyyi nag may dégg bu baax. Lan moo la taxoon a jóg? Waxu ko digganteem ak moom de, digganteem ak Yàlla la ko doon laaj. Mu ne ko su ma ko ñemee woon de dama naan fii nga nekk moo ma taxoon a jóg. Foofa nag faat na te dina ñëw tuuti ci kanam. Mu ne ko loolu de faat na ndax yaa ko waxal sa bopp. Mu ne ko dina la topp topp takk ndeer ak morom ma ak borom takk ndeer ba. Fu làmp nekk mu génn, fu làmp nekkul mu dem, fu nañ nekkee takk ndeer génn ak borom, fu borom nekkul mu dem. Mu ne ko xarul yaar nag, ñaq ak joxe, ñaq ak joxe. Am na ku ma dégg ñu ne sëñ bi daa waxoon ne ñaq ak ñuqi. Loolu nag terme la, mën naa nekk, Waaye baat ba ñu suñuy waajur wax ne moom la ko Sëriñ Tuubaa wax mooy xadul yaar, mooy ñaq ak joxe. Mu ne ko soo ma ci dimbalee. Mu daal di ne gees Sëriñ Babou Bodé di doomam, ne ko yow mi ma indil Moussa Dramé mii laa bëggoon nga wax ma yow gannaaw yow loo bëgg. Mu ne ko gannaaw bu ma la amee de Mbàkke, lu ñuul ma xam ko moom laa bëgg, lu ñuul ma xam ko. Mu ne ko may naa la suñ tegoon kayit gu weex nga dugal jargoñ ci biir daa, génne jargoñ nga teg ko ci kaw kayit gi, jargoñ goog yi séq ci kaw kayit gu weex ga la tànkee jargoñ jaay rëdd, boo ko gisee xam ko. Kooku mooy sëriñ Babou. Mu ne gees Omar Absa Ndiaye mi nga xam ne mu sëñ Babou àndoon, ne ko yow nag, mu ne ko Mbàkke, Mbàkke xam la, xam la. Mu ne ko bëgg nga lu am solo de, su faatu loon waaye daa faat, mooy xam sëñ Tuubaa faat na. Kooko wax loolu, mu ne ko Moussa yow miñ fi indi nag, mu ne ko Mbàkke gannaaw bu ma la amee barke, njub, njub ak barke bu àndul ak beew, njub ak barke bu àndul ak beew. Lii la sëriñ Paketar wax sëriñ Tuubaa ne ko moom laa bëgg. Sëriñ Baabu wax lee, Omar Absa Ndiaye wax lee, ku ne wax sa bëgg. Mu daal di wëlbate ko nag jébbalu ci Seexul Xadim, xëcc ci sëriñ Mor Bodé mii magi sëriñ Baabu booteem, ne ko nag ñaar ñii laa am, ña ca des ay fere lañ yoo xam ne mënaguñoo liggéey, muy Babacar ak Mor mii laa am, te man mënatuma lu bari, dama la leen a bëgg a bàyyee ñu àggaleel ma sama yéene, liggéeyal seen bopp. Cheikhul Khadim nangul ko ko, daldi ne ko nangul nañ la ko, waaye kon dama lay ñaan, dama lay digal sax la ko wax, dama lay digal àndal ak Mor miy mag, boo demee muy jawrin ja di taxaw fere ya, nga bàyyi fi Babacar mii mu nekkal la fi. Sëriñ Moussa nangul ko loola, mu bàyyee ko sëriñ Babou Bodé mu tarbiyewu Cheikhul Khadim. Mu jël sëriñ Mor Bodé ne ko boo demee bu la sa baay gërëmee, gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi ko sallallahu alayhi wasallam gërëm na la. Te booba ñaar ñooñu la am ci ñu man dara. Sëriñ Babou toog wéy ak sëriñ bi, sëriñ Mor ñëw ànd ak Cheikh Moussa. Booba nag ma nga ca parc goog yi ma la wax. Ba mu fa jógee nag, ba nga xam ne sëriñ bi li muy def ci moom fekk amoon na lu bari, ba mu tàggoo ma ba ñaane ko, da ko ne Moussa ku jàmbaare nga de. Ñetti yoon sama bàyyee ma ko wax, nee na Cheikh xam ne ko Moussa Dramé ku jàmbaare nga de, Moussa Dramé ku jàmbaare nga de, Moussa Dramé ku jàmbaare nga de. Ne tekk ba yàgg mu ne ko waaye li nga am nii yaa ko liggéey, waaye xam nga nu ma la ko mën a misaalale, mu ngi mel ni ko liggéeyu gànjaram gu cher ba moom ko, ñu dugalal ko ko ci gaal, tëj ko, jël caabi ja dénkaane ko, moom lam liggéey, waaye mën a ko jëfandikoo ndax gisul caabi ja. Caabi ji man mii maa ko yore ak kurul yow, sa caabi ji man mii maa ko yore ak kurul yow. Mu baamuwaat ko ne ko Mbàkke moo taxit dinaa la topp topp takkandeer ak morom ma. Ba mu ñëwee nag ci gàttal ba sëriñ bi jox ko lim ko jox, booba jàng ak jàngale la xam, ñu ni ko Tafsir Moussa Dramé, muy jàngal nit ñi façon xam-xam yépp. Man sama waajur nee na ma mujjug jàngaleem booba téere yombul, téere boo mën a indi buy risaala buy xalil dara naan fu ñu yemoon démb, fu ñu yemoon démb nga wax ko, yow nga tiim sa téere moom mu lay waxal ngay dégg. Maanaam bu dee risaala la dara naan fu bi nag démb bi yemoon nga wax ko, mu toog ci kaw ñëwaanam du téem téere, yow ngay suivre yow dongo bi yor sa téere mu lay jàngal ba nga ne ko ci sàkkalaaw xeer. Moom sëñ Moussa Dramé loolu ci la nekkoon ba bokk ci ñi nga xam ne dañ doon tafsiral nit ñi alxuraanu karim. Bokk na ca dinañ si ñemee tudd kenn koo xam ne ab doomam jum jur moo ma ko wax, muy Bay Alxaji Omar Ndaw radiyallahu anhu mii ki Daaru Salaam. Nee na maam Ali Daawur mi nga xam ne mooy waajuru Alhaji Omar Ndaw, sëriñ Pakacaar Moussa Dramé moo ko tafsiral alxuraanu karim. Mi ngi ñii dund ni ma dégg. Defe naa léegi kuy waxal nit war ngaa wax ndax gaa yi ngi nii di enregistré.
Bu dul dëgg, bu subaa na ma waat Daaru Salaam ne du dëgg. Yàlla dogal loola di wéy ci jàng ak jàngale. Waxoon naa nag dañuy waaxu. Ba mu demee nag ba nga xam ne parc googu mu nekk, Yàlla dogal na sëriñ bi nag ñëwal na boppam, jox na ko caabi yi lim tijji. Mbooloo mi nag di xëpp xëpp yi ñëw, xajatu fa. Mu dal di yónnee Pakacar gi tey. Ñi xam gox boobu, ñoom bàyyi ñi ak gone yi ma àndal xam nañ Pakacaar. Dal di fa yónnee ci genn góor gu ñuy wax Mala Njaay. Mala Njaay moo sañ ci Segre Gata, ñu ko seere kër Abdou Njaay. Dal di yónnee ndaw ne ko boo demee nga ne góor gi Mala Njaay, nga ne ko Moussa Dramé nee na barab ba mu nekk daa xat te daa bëggoon a ñëw wettali foofu ngeen bokk liggéey. Ba mu ko waxee góor gi Mala Njaay, mu ne ko boo demee nga ne ko maa ngi koy xaar te yàkkamte naa ko, ndax lim yor bëgguma ci dara, lim yor bëggu li ma yor bëggu ci dara. Mu nekkub sëriñ, kenn nekk ceddo ab buur, waaye nekk jullit. Loolu waxinu mag la. Kon plus ak moyen ñoo war a daje, alimentation doo ko am. Léegi nag sëriñ Pakacaar jógee nag parc googu ñëw tuxu si Pakacaar bi dekk. Pakacaar cosaan li moo di góor gu ñuy wax Caar Jóob. Ay sëtam a ngi fii ci mbar mi, am nañoo ak ñoom ñëw. Góor gi Caar Jóob dafa nekkoon genre sufiyanke ku baax te jaamu Yàlla te nekk liggéeykat. Ni nga déggee fecca Dakar ñoo pàkk làmbaay mbaa pàkk xottu bu dey mbaa pàkk te nangam nangam. Maam Caar Jóob moomu nekkoon góor gu baax gu jaamu Yàlla te nangu wéetaay. Ba nga xamee ne maam Moussa ñëw na nag fekk si góor gi Mala Njaay bañ nangul ko ko, te moom booba mu ngi ci Pakacaar googule. Góor gi Caar Jóob moomu nag, buñ ne ana sëñ Moussa Dramé léegi fan la nekk, ñu ne mu ngi ca pàkki Caar Jóob ya, ma nga pàkku làmbaay ca Dakar. Kon góor gi Moussa Dramé mi nekkoon parxa léegi fu mu ne, ñu ne ma nga ca pàkki Caar Jóob ya ca booru Caare. Loolu ñu naan ko góor ga ca Pakacaar, sëriñ Pakacaar. Loolu mooy sëriñ bi ci pàkki Caar Jóob yi, waaye tuddul Pakacaar, Moussa Dramé la tudd. Dëkk bi mu sanc moo tudd Pakacaar. Caar Jóob moo ko sanc. Njóobi ànd naag sëtam boo xam ne mooy maamam, mi ngi ci mbooloo mi, mi ngi may dégg. Caar Jóob moomu nag la sancaloon, ñu naan ko sëriñ bi ci pàkk Caar Jóob yi. Loola mooy indi sëriñ Pakacaar. Mu defe nag ab diir ci gàttal. Loola nag ca la ñuy commencé ñeme indi dat. Loola sëriñ bi ku tedd ki, ginnaaw bu mu demee gànnaar, dem Ceen, jógee fa ñëw Jolof, astafurlah, ñëw Njaarim ci 1902, 1912. Ah, léegi nag sëriñ Moussa fekk na ko gànnaar, ñibbisi, demaat fekk ko Ceen Jolof, ñibbisi ci 1912, ñu indi ko Njaarim ci raamu masiri ila Jurbel la daal la sasin law aayenoo sirra ma fi sayri ma raamu lañ ko jël indi ko Njaarim. Loolu di 1912. Sëriñ bi ñëw fekkaat ko Njaarim, ziyaare ko moom Cheikh Moussa ak njaboot gi ci 1912 jàpp 13. Ba mu delluwaatee 13, 14, fin 13, début 14, mu dal di gor daaru Pakacaar, génn Pakacaar, romb Pakacaar, aw ca sow ba lu man 4 kilomètre mbaa 5, jàpp fa am pénc, dal di waaxu ñëw Njaarim, wax ko Sëriñ Tuubaa ne ko daa am barab bu ma nisiroon dey, bëggoon caat dem ak fere yi sori wala fa ma nekkoon, waaye sàkku naa ci ñaar, aw tur akum ñaan. Wax loolu Serigne Touba ci Njaarim. Loolu fin 13 la, début 14. Serigne Touba ne ko boo demee tuddee ko Daaru Salaam. Kon Daaru Pakacaar, Daaru Salaam la ko Serigne Touba tuddee, duppee ko maam Daaru Salaam goog maam Cheikh Anta gam njëkk a sanc. Maam El Hadj Aliou Seck ci Daaru Wanar, moom mi sanc Daaru Wanar, dem laaj ko, mu ne ko tuddee ko Daaru Salaam. Kon Daaru Pakacaar ak Daaru Salaam, Daaru Wanaar, Daaru Salaam la leen Cheikhul Khadim tuddee. Ñu dal di wéy nag, liggéey bi nag gën a dox. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu sanc dëkk boobu ci 1914, waajuru sëriñ Mat Lamin Bayla mii ñu lay wax, muy sëriñ Cheikh Dramé mii ñuy wax, moom moo ma ne man at moomu ci laa gane àddina, mooy 1914.
Sama papa nag mooy moo ko mag, ndax moom 1906 la, ñoo bokk benn baay. Waaye man sama waajur yi nga xam ne mooy Sëriñ Mor Bodé, mooy taawu Sëriñ Moussa. Sëriñ Mor Ndiaba mii sama baay mooy taawu Sëriñ Mor Bodé. Man sama baay mi ngi gane àdduna 1906. Sëriñ bi ñëw nag Njaareem, alaaqa boobu di doxin woowu di dox. Sëriñ Pakacaar del si waat Saalum gannaaw bu mu siyaaree sëriñ bi, te waxoon na ko ne ko xadul yaar ñaq ak joxe. Mu dal di jël Sëriñ Mor Bodé mii taawam, yóbbu ko Daaru Pakacaar. Sëriñ Baabu mu bàyyee ko ak sëriñ bi. Ba mu ñëwee nag dal di jël sëriñ Baabu, sëriñ Baabu ñëw fi, sëriñ Pakacaar yónni ko ne ko moom sëriñ Baabu ne ko dama bëggoon nga demal ma Njaarim, mbaa bu dul Njaarim, maam Cheikh Ibrahima Fall foo ko dégg nga fekk ko fa, xamal ko ne ko sama baay nee na daa bëggoon a xam naka lay def ba nekk murid saadix. Moom sëriñ Pakacaar mu yónni sëriñ Baabu Bodé ne ko demal lajal ma maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko sama waajur nee na naka lay def ba nekk murid saadix. Bi mu ñëwee wax ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko sunu waajur sëñ Moussa Dramé Saloum de moo ma yónni, nee na day laaj ba xam naka lay def ba nekk murid saadix. Nee na maam Cheikh ne dënn ba yàgg mu ne ko ah, sama bàyyi ba nettali man de, ne ko ah, Moussa Dramé mbaa murid sax di faatu ko, ndax di gisi na te am na si njiit lay genre léeb la. Sama baay Mor Ndiaba moo ma nettali ne maam Cheikh Fall lii la wax sëñ Baabu Bodé ne ko Moussa Dramé ndax mbaa murid sax di rawu ko, ndax dijjisi na te am na si njiit lay. Dijjisi gi mooy yoon wi liggéeyee koy moo li nga wax nii sëñ bi wax ci léegi Cheikh Salim Mbacké liggéey te booba dijjisi na yobatul liggéey, ndax bu fekkoon dañuy xool ci at moom buñ doon wax ci nit ak nit, kon moom magi sëriñ bi la ci saayir si, ngeen baal ma ci waxin, kon magu moromu maam Jaara la ci saayir, maam Mor Jaara. Mu ne ko man di, mu ne ko dijjisi na te daa amul njiit lay, mag si mag jege si na ko ba noppi. Njiit lay si mooy lu nit di xam ci alxuraan ak sunna ak jàng na ko bay jàngale. Kooku ngir mu nekkat daal la su mu daal la mag mbaxanaam sukk ci kaw benn waay mooy njiit lay si. Mu ne ko kon luy pexe? Mu ne ko boo demee nga ni ko na mel ni ku jàjjub teen di ko sëñ Cheikh Ibra Fall lay wax de, ne ko boo demee nga ne sa baay ne ko Ibrahima Fall mu ne nga mel ni ku jàjjub teen di ko gas, siwo bay tuuri xeer ya ci biti nay dajeeg siwo bay tibbi, su teen ba bënnee te am ndox nu siwo suuf yi ëpp ndox ma dina ko ëpp. Bi maam Baaw boo de ñëwee wax loolu sëñ Moussa, mu ne ko tigi loolu rek laa bëggoon a xam. Ci la tàmbalee nag addiye yi di bàggante, xam ne bu sakkee ñaari ndaw yebal leen njaarim yóbbu addiye ji, ndaw yooyu su nattee moom maam Moussa ba xam ne ndaw yi àgg na njaarim te lañ war a yewee ko mbaa suba, mu jëlaat addee joxaat ko ñeneen ñaar ñu dajeeg ñooñu mbaa ñu fekkante fa. Xam ne man waajur yi wax nañu ni Sëriñ Tuubaa daan na xëy yeewi ndaw yu indi addiya ñaanal leen. Ndongo li ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa ne ko ndawal Moussa Dramé Saloum mooy nuyoo. Sëriñ bi ci jàngaleem mu ne ko ñooñu yeewi naa leen ci suba, nee na mu ne ko ñeneen la. Ñooñu egsi ne ko sëñ Moussa mooy ñu yónni, ñee dem nañu. Sëñ Tuubaa ne ko ak sa loolu di laa ko digaloon, mooy ñaq ak joxe. Kon yoon wi loolu mooy départ bi. Wax nag wax naa leen ne ñun jaayuwuñu, jar nañ ba pare, wanewuñ maqaamaam Cheikh Moussa Dramé, jaru ko, ndax lii mu seq sëñ Tuubaa rek doy na maqaam, ndax moom moo ne mulkul ali baaqil qadim jaalani asnal xadim. Nguru yàlla gi nga xam ne lu ko neex def tan na man sëñ Tuubaa mooy kuy liggéey Rasuulullaay may sa kilifa. Xaddamani laahu alal xudaami bil Mustafa musabbitil aqdaami. Kon kuy wut ku baax bu agsi ci sëñ Tuubaa loolu wut am nga ko. Xaddamani laahu alal xudaami, xaddamani laahu alal xudaami, yàlla moo choisir Cheikhul Xadim def ko muy asnal xadim, kuy liggéeyal Rasulullah yi Sëriñ Tuubaa mooy sa njaatige, comme neex ak comme naqale mooy Xaadimu Rasul. Loolaa ko boolee ak mag ñi, du maam Cheikh Ibrahima Fall, du maam Thierno Ibrahima mi mbokkal waajur, du sëñ Moussa Dramé, ku mën a doon boo ko bëggee mag, boo bëggee maqamaam Ñu mën koo déglu, dégg la, jëriñoo la, waxal Serigne Touba. Kon ku bëgg a wax Serigne Moussa Dramé, ku mën a doon, dañ lay wax ne la waxal Serigne Touba rek, boo waxee Serigne Touba mu doy. Kon ñun ñëwuñu ngir exposer Moussa Dramé ngeen gëm ko, déedéet. Waaye itam lu ñuy wax ci moom, danañ di faral di wax ci ndaje ñii may àndal, ñu xam ci kàddu njaboot gi ma yor, dama leen di wax ne Serigne Touba jarul sosal, ndax koo xam ne lim def ci lu baax ci kiimaan mënoo koo jeexal, loo ci sosal? Boo doon wax fii ba déwén, dégg naa ci benn góoru séeréer ñu ne Baye Ablaye Niang da doon jàng jiwaalo di jàngal ay séeréer. Ba mu demee ba jàng yi war a tàmbali, góorug séeréer gi ne Baye Ablaye Niang dañoo bëggoon ñu waxtaan balaa njàng mi tàmbali. Ñu ne waaw, mu ne ko li sëriñ bi bind su jeexee ci guddi gi nga jàll, su jeexul nag ñu séeréer lañ, dégguñu olof. Sëñ bi yaa ngi dégg li mu wax. Góorug séeréer gi dane Baye Ablaye Niang li sëriñ Tuubaa bind ci guddi gi, boo ko jàngee ci guddi gi ba mu jeex te guddi gi jeexut nga olofal, bu fekkee jeexul nag ñun séeréer lañ, dégguñu olof, waxal ñu li sëriñ gi wax rek. Ba Baye Ablaye Niang ñëlee, ba Baye Ablaye Niang jëlee ne leen buñ ñun jàng ba àdduna tukki du jeex. Waaw, fe naa noonu gën a gaaw. Kon ñun itam waxuñu sëñ bi ne maanaam dañ ciy wax gan mbaa lu ngeen xamul, waaye jaru ko. Gis nga sëriñam bu baax ba bëgg ku la gërëm mbaa ku la yëkkati ci barab mbaa jox la alal yii ñuy xëlëf xëlëfi, jarul fenal Sëriñ Tuubaa. Ku baax Yàlla yónni waxoon na ni man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu mina naar. Man Muhammad, ku ne ku ma fenal dem safara. Am na genn góor gu nekkoon Kaolack ñu koy wax Baye Modou Kane Baye Mourtada, jamono sunu wasiir laaw bàyyi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca mag ñi la bokkoon. Sëñ Aliou ma ngi ni jotaay bi xam na ko. Dégg naa mu ni am na benn bis, man nag li may wax ci sëriñ bi dama naan dégg naa magum sàngam mu ne Baye Modou Kane Baye Mourtada ci laa dégg mu ne Sëriñ Touba xëy na njaarim joxe lum tëgg ak ndënd bu waay gi ne dëng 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 ba ñëpp dégg, mu ne ku tedd ka nee na diw sàngam day dajam baa nga safara te kenn mënu koo buddi. Jàll ca koñu marché ba di ko def ba mu bëccëg, am genn góor gu waaxu ñëw gi sëriñ bi ne ko Mbàkke, ñun de dañoo foogoon ne dangaa ñëw ngir xettali, waaye ñëw la ngir labal. Maanaam baat bi noonu laa ko déggee, dañoo jàppoon ne dangaa ñëw ngir xettali waaye ñëwoo ngir labal. Diw dee saab jarbaata te dégg naa ñu ne yéebaane nga ni daajam baa nga safara kenn mënu koo buddi. Baye Modou Kane mu ne sëriñ bi daan waxee ndaxam moos, nee na Sëriñ Touba ne ndaxam moos maa ko wax te ku ko bëgg bu di des faak moom, ndax dama neel lu ma neewut. Allahu akbar, dama waxal lu ma waxut, mooy dama neel lu ma neewut. Bëgg daraja mbaa baat mbaa wërsëg gaa yi ñu yore tax nga naan Sëriñ Touba moo ne nangam joo xam ne waxu ko, ëpp naa xalaat. Ñun nag dañu fas yéene dina dama koy répété, ñun jar nañ bagage yi Sëriñ Touba lañu. Sëñ Lamp yaa ngi may dégg, yaa ngi ñu fi nekk, ñun jar nañu buñ doon bagage, jar nañu bagage Sëriñ Touba lañu am, bëggatuñu beneen client. Lu waay am te Sëriñ Touba bokku ca na ca jàmm bëri. Luñ la wax nag ne jaar na fa ak suñu kilifa, danañ la ko indil ngay seere. Ana Mbay Saaxo, jox ma saak boobu ma la joxoon. Ñun fi Sëriñ Touba jaar ak Cheikh Moussa du luñ dégg, dañ ko yore. Ku Sëriñ Touba jox lu mel noonu nag amatoo fooy jaayoo, jar nga. Déedéet, nit ñi loolu mu gi romb na foofu léegi. Maa leen ko wax, sëñ Lamp mu ngi nii. Gis nga kaamil bii 1906 damay ñëw nag genn li Baye Omar wax, damay de ëpp naa xalaat. Barke Sëriñ Bamba kenn du ko téye Mbay Sakho rek. Maanaam sëñ Lamp boo ma ko laajee ma bañ. Sëñ Lamp boo ma ko laajee, waaw maa ngi ñëw foofu, dinaa fi ñëw. Ku ko këf itam daan tant bi tas. Waaw dee na leer rek. Dégg nga kaamil bii mille moom lay jëkk a indi. Baqara ak Naasee ngi nii. Xat gi day sëñ bi dimbale ma rek Mbàkke. Waaw dégg nga. Waaw yow moom jaaxaloo ma. Waaw yow baabu yow xam naa la jox si. Ñun ñëwuñu ngir jaayu, jar nañ li ñu sëñ Tuubaa jox lañ leen di woon bañ xam ne leneen lu waay yor te bokk dëgg lii baal nañ la ko da ca jàmm bari. Waaw di nga gis xaral rek tuuti ba sëñ bi noppi.
Waaw, sëñ bi bu mu jàll nag. Waaw, jërëjëf. Jënga lii mooy xatuk Baqara ak Naas yi. Xat gu nekk 28 la muy Touba. Sëriñ Touba 1906 26 la ko sëñ Moussa day joxe moom de Tafa jarul yaa ngi ñëpp a yem, du ma la ko jox. Ah, day wax ne waa Daaru Paka jar la, du ma la ko jox.
Delloo ko, delloo, delloo.
Dégg nga de, dama pareegul.
Bàyyi ba mu pare rek.
Dama ndànk rek, defe naa nit ñi civilisé nañ léegi. Dégg nga sëñ Lamp, 1906, 1926 la ko sëñ Touba mujj siyaare Njaaréem. Ba mu demee bay war a yeewiku, mu ni bëkk néeg bi: "Demal nga wool ma Moussa Dramé." Yéen nag yéen a ma lay kan mooy Moussa Dramé. Bëkk néeg bi ñëw ci sëriñ Touba ne ko: "Maam Moussa Dramé, wuyul sëriñ bi." Sëriñ bi siyaare boobu man sama baay demoon na ca te ko fekkee, sama baay bi ma jur, ndax sama baay il est né en 1906 te siyaare ba 1926 la, kon am na 20 ans. Sama baay mokkal naa Alxuraan ba tàmbalee jàng xam-xam, fekkee na waxtaan wa. Sëriñ Touba woolu sëñ Moussa mu ñëw, mu ne ko: "Xewlu ngeen ba pare?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ana njëfandikoo kaay ya, muy baraada ya ak kaas ya?" Sëñ bi ne ko: "Ñu ngi ca barab ba." Mu yónni ko bëkk néeg bi, mu dem jël baraada ba, kaas ak tableau, ñëw teg ko ci këram sëñ Touba. Sëñ Touba ne roseet laxasu kafe teg ci kaw taabal ji, ne roseet peñu suukar teg ci kaw palaat bi, ne ko tegg ci kaw palaat bi, ne ko nii sëñ Moussa, ne ko: "Boo demee nga di ko jëfandikoo te mu ne ko fere peñu suukar, café, suukar, baraada ak kaas mu ak tableau." Yow ko la ko wax neex na la. Waaw, nee na waaw, jërëjëf. Waaw, fekkee neex na la. Dégg nga, dal di ne ko ma dal di ne ma ñëw. Sama bàyyi may nettali da ko fekkee booba xale bu góor la ci saa si, ngeen baal ma. Nee na sëñ bi dugg ab diir ñëw ne ko: "Moussa Dramé, yow de noon naa la fekk waxoon na ko ci Ceyeen Jolof, ne ko: Moussa Dramé, yow de ween yi may nampalaate bëri na, waaye maa ngi lay nampal ci yoonu sharia. Ween yi may nampalaate bëri na, waaye yow Moussa Dramé de na nga xam ne maa ngi lay nampalee ci yoonu sharia." Ca Ceyeen Jolof ba 1926 mu fekk ko Njaaréem, te sëñ bi ñoom ñaar ñu ngi fi jógee 27, danañ ci ñëw balaa muy jeex. Dégg nga, bi nga xamee ne toog na ne ko ma ñëw, waa demal Mbàkke nga toog. Waaw, yow Yàlla bul del si war ndax leneen dina génn incha Allah. Dégg nga, dégg nga. Adam Mbaye kaay. Ah waaw, am mbay seen ko. Waaw, seen ma am bu daan am na ba ci mu ndaw bay seen ma sac bi ba xam jërë dugg na, am na lu daanu moom xam naa. Waaw kay, ana doon xas bi. Waaw, mu ko téyel. Dégg nga, sëñ bi, bi Yàlla dogalee mu jox ko kaamil bii ma la wan, kaamil bi Baqara ba Naasi, bind bu ne xat gu nekk 28 la, muy firi Touba. Mu ne ko: "Moussa, maa ngi la jox fas woo xam ne boo ko waree te wàccoo ko, Jannatul Firdaws la lay wàccee, yaa koo àndal." Moom Serigne Touba ne jàpp kaamil bi ak ñaari loxoom, Cheikh Moussa Dramé dékk ñaari loxoom, Serigne Touba tegal ko ci kaamil bi. Loolu benn preuve la. Moo tax man bi may jàng ci àll bi, dama ñëw vacances Tabaski, sama papa ne ma: "Mbaa yaa ngi nafar alquran?" Ma ne ko: "Ah waaw." Mu ne ma day aha, seen njàngum xam-xam mii de, bu ngeen ci nekkee da ngeen di caaxaane njàngum alquran, te ma xamal la ne yow de Serigne Touba wenn fas la jox sa maam mooy alquran, boo ko wàccee keneen toggale ci fasam, te ku la togg ci fas, ku la togg ci fasam yaar rek moo mën a am, yóbbu la fa mu jëm mbaa mu wàccee la. Waaw, may la ñu tudd bay téyel lii waay, bay téyel loolu. Dégg nga, Serigne Touba ne ma, Serigne Touba ne ko: "Daa la jox fas woo xam ne boo ko waree te wàccoo ko, jandu fi daw si la lay wàccee, yàgg koo àndal." Yëkkati kaamil bi jox ko. Moom laa lay wax ne man bi may jàng ci àll bi, ñibbisee gu ma, ma tabaski si, sama papa ne ma: "Mbaa yaa ngi nafar alxuraan?" Ma ne ko: "Waaw." Mu niig niigal, mu ne ma: "Aha, yow de wenn fas la Serigne Touba jox sa maam muy alxuraanu karim, boo ko waree nag keneen toggale ci fasam, te ku la togg ci fasam yar rek moo mën a am, wàccee la dem yoonam mbaa mu yóbbu la fa mu jëm." Yaar yooyu, loolu mooy kaamil bi, loolu mooy benn bi. Dégg nga, Lettre bii mbindum Serigne Touba la. Déedéet, waaye lii kenn du ko lal. Sëñ Lamp, lettre bii mbindum sëñ du photocopier, dama ko plastifié, dama ko doon bëgg photocopier waaye dama ko plastifié. Mbindum Serigne Touba la. Bi mu joxee Serigne Moussa wirdul maqus ba noppi, daf ko ne am nga ndigal ci jëfandikoo wird tariqatu tijaaniya, koo ko joxoon bayee ko ko, ku la ko laaj jox ko ko. Maam Moussa ni dënd ba yàgg, mu ne ko Mbàkke de bëggoon nañoo am ndigal kon ci wird yow, gannaaw boo ma joxee maqus, wird tarixa bi silsila bi laa doon laaj. Moom lañ bind fii ci kayit gi, suñ ko mënoon lii dañ koy jàng ngeen dégg. Sëriñ Tuubaa ne ko li nga ma doon laaj de ba xam kan moo ma ko jox, léegi da nga ko xam tey. Wird tijaan wii Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo ma ko jox bi isni mi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'adduban maahu ta moo ne fi yax baa ngi nii ta'adduban maahu. Sëñ Tuubaa moo bind kayit gii jox ko sëñ Pakacar ne ko wird tijaan bi ma doon laaj ne lu tax silsila bi fu ma ko jëlee, ma xamal ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ma jox ndigal li jëlee ko ci Rasulullah yi mu jaar ci moom ñëw ci man ta'adduban maahu maa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon wirdul maa ko sa ngoog wa déedéet, wirdu tijaan yi ngoog ku ma laaj man tijaan yi tanewuñ ci wirdu yi, sëñ Tuubaa mooy ko jox suñ maam, mbindum sëñ Tuubaa la, mi ngi nii min Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi, sëñ Tuubaa ko bind. Muy ñaar, dégg nga am mbay ñaari poye ngoog. Wirdu wii mu yore, kaamil bee ma yore ca kër ga, kaamil bee xaaj baa ngi fa, ku ko bëgg a gis ma nga dara Pakacar, bu dee damay fen. Kaamil boobu ñaari feggu ya ko bind, ya ko feggu ba bañ bindee kaamil boobu xaw ma koo bind, waaye kaamil boobu ñaari feggu ya ko feggu Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci loxoom jox ko sëñ Moussa Dramé. Xasida nga ñu ngi ko tënkee bi suhuri kullaha, mbindum Sëriñ Tuubaa la, mu ngi ci feggu kaamil boobu. Loolu mooy kaamil bi ak kii bi. Lettre bii Sëriñ Massamba Mbakke la ko Sëriñ Tuubaa bindloo, mu bind ko jox ko sëñ Moussa Dramé. Sëñ Moussa daa yónnee addiyee njaarim. Bi mu yónnee njaarim addiyee ji booba jamono melagul nii, ba mu yónnee taalibe yi njaarim addiyee joojale, ña ko yóbbu woon ku ñuy wax Balla Jale Dramé la ak Birane Kumba Diouf ñoo ko yóbbu. Bañ ko joxee sëñ ba noppi, maam Moussa ne leen nag bu ngeen demee ngeen ne ko am na addee ju fi nekk war a ñëw dey, waaye yaram bi neexatul te neexut a yóbbante. Yaram bi neexatul, yaram bi addee ji neexut a yóbbante te yaram bi jagut mën a ñëw. Sëriñ Tuubaa këyit baa ngi ni al mustatabu Masamba ibnu Muhammad ibnu Muhammad. Lim njëkk a bind mooy fa ilaa tafsir Moussa Dramé, mu ngi nii, lettre baa ngi nii comme neex jëlal. Fa ilaa tafsir Moussa Dramé, yow yaa ma wax ne arab la nag, yow yaa ma wax ni nangam a ngi fi, moo tax ma yónni ko. Wala la salika ma usru fa ilaa tafsir Moussa Dramé min mustatabi hasil xurufi Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi li tax lam in siyatil xabar. Bu fekkee lii la ñi nga yónni woon liñ la wax leer na, fa maa mujibu xasil barawa ila qawluka hindi kasa wa kasa. Dara waral lu ma yónni fi ñooñu lu may yow yaa ma ne nangam a ngi fi te mënoo koo indi, moo tax ma yónnee ko. Junni boobu nga wax ne mi ngi fi, jox ko ku ñuy dinaa fi yónni ku ñuy wax Malle Dramé ak Essa Seck, buñ mu ngi ne ci kayit gi, boo demee jox leen ko, boo leen gisee jox leen ko. Dal ne ko nag bu ko nettali sa benn nawle ndax damay bañ ñu sikki sàkk ko. Ah kay, ndax booba boo ne jox naa Sëñ Tuubaa junni, ah loolu mu ngi mel ni Macky yu fay bëgg dem mii de yombul de, yombul. Junni ca yooyu jamono mu boole ko fasu ngile mu wu jébb ñeent wu ñu yeew ay weer jox ko suñ benn maam bu ñu jox maam Omar Dieng, mu war fas woowule, mu boole ko maam Malle Dramé ak maam Essa Seck, yët ko Sëriñ Tuubaa ak fasu ngëleem bu doon lay ab karkar bu cher la, fasu ngëlemu wu jébb ñeent ñu yor ko ay weer, mu boole fas woowu moom sëñ Moussa boole ko junni boobu jox ko sëñ Essa Seck ak maam Malle Dramé ak maam ak sëñ Essa Seck, ñu yët ko Sëriñ Tuubaa. Kon loolu moo di hadiye ji. Wax naa la kaamil bi, wax naa la mu ngi nii, am na seere, du photocopier, original la. Kaamil baa ngi nii, du photocopier, original la, man maa ngi ko yore. Lettre baa ngi nii, Serigne Touba ko bind, original la. Dal di yëkkati ba mu ko joxee alxuraan ji ba noppi, yëkkati xasida ak salaatu ala nabi gu ñëw muqaddimatul xidma, ne ko ñàdd bàngoog Luy ñàdd? Ñàdd xam ngeen yéen jor jor du ko, waaye sax xam na ñàdd ngub mi mbaa ngooñ mi. Kaamilu alquraanu karim la ko jox ak muqaddamatul xidma. Xara mbay, muqaddamatul xidma baa ngi nii, mbindum la ko sëñ Tuubaa ko jox sëñ Pakacar. Yéen a doon laaj kan mooy Moussa Dramé digganteem ak sëñ Pakacar. Lii ñeent yi mongo sëñ Lamp, yéen ñu waxoon dañuy laaj kan mooy sëñ Moussa Dramé ak digganteem ak sëriñ bi. Ci li ci mën a feeñ, li ci mën a feeñ, jaayuñ de, jar nañ ba pare. Keneen ku Yàlla jox nag mbaa Sëriñ Tuubaa jox la lu gën lii mënu jox, Yàlla na ca jàmm bari, yéen nañ la ko jëlal. Alquran a ngi nii, muqaddimatul xidmaa ngi nii bu Sëriñ Tuubaa joxe ci mbindum loxoom. Ñu nga baraada kaas ak suukar ak kafe te du fa jogati. Ñu ngeeg wirdul màquus wu ñu Sëriñ Tuubaa jox, ñu ngeeg xasaay ci bind ci loxoom. Ku Sëriñ Tuubaa jox lu gën lii, jëlal, yéene nañ la ko, ndax li ma am bari na, duñ ne jeexal na, waaye comme jox lu gën lii, yéene nañ la ko. Defe naa ne ñoom ñii tey wër ma nii, wax dëgg Yàlla, su fekkee Yàlla la ñuy waxal, ñoom ñii tey ñu si bari gisuñ lii moo de. Waxuma nag man nag damay ñàkk sutura, amaan na man li ma yor nii bay Omar mi yor na lu ko gën mbaa lu ko ëpp, waaye wanewu ko. Waaye comme nag ñoo ma jox kàddu gi ne ma nag waxal ci sëñ Pakacar kan mooy sëñ Pakacar, te wax ji war na am seere. Man waxuma ne li ma yor kenn yoru ko, ko yor lu ko gën jëlal, mën naa la ko bàyyee. Xëy na ñii ma bokk Daaru Pakacar ba ca imam ba yor nañ lu gën lii mbaa lu ko ëpp, waaye wanewuñ ko. Bëri na ñu ko doon dégg itam ci Daaru Pakacar, teguñ seen ba tey lañ ko doog a gis. Kon loolu bàkkuwuñu, dañuy sant, dañuy sant.
Kon Cheikh Ibra yi de baax na, ndax moo tax ñu gis lii. Li nga wax waa Daara Pakacar bëri nañu gisutoon lii.
Waaw.
Xamutoon lii ne mu ngi ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamp. Waaw, dañ ñëw de moom.
Tax na mu feeñ.
Sëñ Lamp accès guñ jëm moom fa la ñuy mujjee, dégg nga. Kon fi ñuy, waaw, foofu laay jëm si ñu jeexal. Bi Yàlla dogalee ñu dund noonu ci yent yooyu ma la wax, alxuraan, xasaayit. Sama baay nee na ma sëriñ Pakacar, sëñ Moussa yor na Muxaddamatul Xidma bi di ko jàng ba yàgg mu ne cey waaje, ndokk bi Moussa bindut, ndokk bi Moussa bindut, wax ko ñetti yoon. Maanaam bi mu yëree li sëñ Touba bind, moom sëñ Pakacar, sëñ Moussa Dramé, bi mu yëree mbindum sëñ Touba, yërati ko, yërati ko, te muy borom xam-xam yoo xam ne mënoon naa taalif, daa jàng ba yàgg mu ne cey waaje, ndokk bi Moussa bindut. Su bindoon lu wuteeg sëñ Touba àdduna tukki, Yàlla ko tere. Ñu nekk nag ci dund boobu ci tënk comme dina ba 1921 mu daldi nag ne daa bëgg tabax jumaa Daaru Pakacar. Moom sëñ Moussa dem Njaarim wax ko sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ci ndigal. Loolu 1921 la. Bi mu ko laajee sëriñ bi jox ko ndigal ba mu agsi, daldi ne sëriñ bi de jox na ma ndigal, waaye dama bëggoon fi ma koy def naa ko xam. Te boobu boo demee kër ñoom Ahmadou ñii ak jumaa ja, lu mu néew néew jege na 200 mètres fi mu nekkoon moom sëriñ Moussa ak fa mu rëdd jumaa ja. Mu jox ñaari mag ci magi taalibe yi hadiyaam, ne leen dafa am lu may seetlu. Jox benn addiya doomam sëriñ Mor Bodé, ne ko dafa am lu may seetlu, waxul leen ko kenn ko.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.